ربي استجب ولتكمل ما نويت لدى طوبى التي بك تبنى فيك بنيانا. وجهت وجهي يوم السبت مرتديا إلى الذي سرمدا إن خالكم كان. رب كريم حفيظ واسع صمد.
Ndax li ko sabab mooy day ab sag ci ñoom, ci na mel ni ñoom, ci ñi bokk ci Sugu te Yàlla askanale leen ci Mbàkke. Mu nekk fa nag koo xamante ni ci ñoom ku nangu kilifteef gi, ku leen nangoo topp donte Mbàkke la sant, ku saxook ñoom ci seeni bëgg dinu ca xirtal comme ni mu ko cay defee moom ci boppam. Liit bi mu wàccee ci kawam ba ma ñëwee wax naa la ko, li mu nu jëkk a wax mooy képp koo xam jëwriñ nga ci man fa nga toog bu fa jóge, waaye ku ci mel ni man ambassadeur ak Cheikh Mourtala mii lu mënte xew nanu yegsi ci moom. Bi nu yegsee tab bi ci kanamam it nekk nañ fi 24 heures yoo xam tegunu bët tegunu ko bët, ndax bi nu ñëwee dañ fee fekk loo xamante ni wëri sëñ bi taxawu ñii dañu koy gënal. Ndax fekk nañu kër gi am lu bari lu ci xew. Ma ñëw fii 11h30 daje ak capitaine bi nga xamante ni moo yor caserne bii ci Touba ak Cheikh Mourtala mii ak Nooru, ñu daje fee ñuy wax Baye Fall ga. Bi nu fa yeggee fekk nañ fa juróom-ñett ñoo xamante ni ci ñun ñi la ñu bokk, seeni gaañu gaañu jéggi na dayoo. Ñu jógewaat fi dem fii ci commissariat bi fekk fa lu mat 15 yoo xamante ni ay ndaw lañu, ñoom it seeni gaañu gaañu ëpp na dayoo. Bi nu yegg seet na ma ko waxe capitaine bi mooy bala ñoo lijjanti dégâts wala ñu lijjanti lenn lu xew, nañ ma dimbalee lenn ñii ci jot a am ay gaañu gaañu, ñu jébbal ma leen ngir Yàlla, ma dem taxawu leen bañ jotaat seen wér-gu-yaram mbaa métit wi ak coono yi wàññi ko bu baax a baax. Biñ ma ko mayeet hôpital Matlaboul Fawzeyni laa nekk ak ñoom, ku ci war a def rajo defal naa la ko, kun ci war a taxaw taxaw naa la, képp ku ci ami gaañu gaañu lu métti métti taxawu nañ la ba waxtu wa delsi. Ma àndaat ak Cheikh Mourtala mii nu demaat ci suba ga, capitaine bi woonu woo leen nu bokk benn jataay, tàmbalee ko 3h30 ba 6 heures, ñu jox nu ay ndigal soññaat nu, jox leen ay ndigal soññaat leen, wax leen wax nu li nga xamante ni moom la dëkk bi aajowoo. Bi nu ca jógee, bi may jógee hôpital di ànd ak xale yi gaare fii ñaari taxi wàcce leen, ci leen yegg si waat mbir may xew-xewaat. Bi mu xewaatee ñi ci gaañu woon am na ñoo xam sax delloowaat nañ leen. Bi ma delsee hôpital bii ci buy sëñ Mbàkke Madina bii ci jéemul fa lañ leen doon fajawaat, nekkaat fa ak ñoom ba bërki démb. Am na ci ñoo xamante ni ginnaaw bi maa ngi ragal ci ñoom hémorragie interne, dongay daara yee dem nañ ba ni ma la ko waxee woon am nañ traumatisme boo xamante ni dongo boo bëgg a dugal sax fii ci biir kër gi fi mu toll ci at yi mu toll ñimeetu ko ngir tiitaange. Looloo taxoon ma ni yaakaar ji nu am, kóoluteef gi nu am, cofeel gi nu am, bëgg gi nu am ak nangu gi nu am te fas yéene dooni taalibe, kii fi toogal Cheikhul Khadim muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nuy ñaan mu yàgg fi te wér, bu jëlee sa jëmm ji yebal ko fi, xàmmee wunu ko ak moom. Ndax kee di tey njiitum réew mi ba Nations Unies fu fa sëñ Mountakha soxla woon, kum fa mënti yónni ku dul sa jëmm ji Mbàkke, bu yeggee dañuy deeni ba tey ñorogu ko. Kon lii bu dalee sunu kaw mu jox la ndigalul wàcc si fii, woyof na toy ci noonu, woyof na toy ci noonu. Ndax biir nañ ni kii day fi mu bokk la nga nu wax keroog doy na nu sëkk. Bi nga ko nee man Baay Faal yooyu man ngaa dem ba doon seen kilifa, kon xam nga ni Mbàkke la sant, Sëriñ Amara ko jur ak Cheikh Mamadou Lamine. Kon nangu googu ak boole gii ko Yàlla boole njabootu Sëñ Tuubaa ngeen dellu nangul ko ko, santaat nañ ci Yàlla. Dongay nag yëpp a ngi ci biir. Lii la Sëriñ Ahmadou wax rek, loolu rek lañ ci sàkku, maanaam won la donga yi bëtub yërmande rek lañ bëgg nga teg ko ci ñoom, ngir boo ko ci tegee xëy na tiis wi ne ci ñoom ak mitit wi ak melokaan wi lépp mën naa woyof. Barabam bii ak yeneen ak yeneen ya ca xew ci mbooloo lañ ne jëru siiwal, waaye bañ la fekkee ca tool yi bari na luñ ci waxtaanee ak yow. Waaye Mbàkke noo ngi santaat Yàlla bu baax, di la xamal nit lii day xëy na buñ ko dee xool nii ci jamono nuru na lu metti, nuru na lu tiis, ndax baat bi nga nu yóbboo keroog fu sori Mooy biñ la bëggee woon lenn ci vidéo yi nga ni sa bët bi munta tegu ci lu mitti, sa xol bi munta yëg lu mitti. Ci lañ xam ne dawal nga yërmande ci ñun. Biñ ñëwee danoo mel ni ginaar dañoo fëggutu mu rot ci suuf nu dem doxi leneen. Waaye nii lu la koy waxeet, noo ngi yeesalaat sunu taalibe nun dong yi toppaat ci Sëriñ Sidi, def ko sunu bunt, di ko gaaral ci sa kanam. Tey lañ ko gën a gëm, tey lañ ko gën a wóolu, tey lañ ko gën a doyloo. Tey jiit lañu gën a nangu dogal yi wàcc ci moom, te bu subaa bu santaane waatee deenu ko boolee gaañu gaañu yi nekkaat ci waar wi. Sànce boobu ma la doon wax mi ngi nii ni door a am. Maa fi ñëw talaata yët ko li koy liggéey ak yéene woon kër gépp yegg benn yoon. Bi sabab bi amee moo waral tekkaaral ji. Ni ma la ko waxee woon it, buñ jógee léegi boo nu dee dimbali ci bëtub yërmande bi ci donga yi, dina ci am leneen lu la ci wonaat, wax la lépp ni mu demee. Waaye na nga seere ni santaat nañ Sëñ Tuubaa ci sa jëmm ji, dalalaat nga sunum xel Mbàkke. Lépp lu newan ci nun di jeexi jaaxa fàtte nan ko, muñe nan lépp sa jëmm ji Mbàkke, ndax ay taalibe rek lañ bëgg a doon. Di sàkkoot nag ci seen doomi bopp ji di Sëriñ Sidi mu gën fee yàgg te gën a wér. Ndimbalaa kon la yërmande la. Wax naa la ci sa kër ni la fii ñu jàpp ni lii fi daje ay malfaiteur lañ, déedéet, dafa yor entreprise bu mu tuddee Xaadimu Rasul Ansar. 34 métiers yi nekk ci àdduna, kenn ku nekk ñu tàggat la ca ba nga nekk ca professionnel, mu ànd ak ñun. Boo génnee fourgon baa nga taxaw ne fu nu jëm ñu nag sunu matériel lay ànd. Lépp lu mu soxla am na ku ko mën a liggéey ci daara ji, ndax li mu wax mooy bu doon képp ko bon nu wàcc ko, àdduna kenn du baax. Te moom kat lii mbiram mooy fii ay atam toll ak fii jamono toll, gone gu nar a réer mu gindi la teg la ci wetam. Yegg na ci bu la war a na gane si Cheikh Bass, lim lay jëkk a wax mooy mbaa sama dong yi may àndal Baay Faal yi di nga leen mën a xajoo. Tàggat na leen, yërëm nanu, jàppale nanu, dimbali nanu, xirtal nanu ci maamam Sëñ Tuubaa. Moo nu gën fuuf ci sunu bopp ak sunuy kër, moo nu gën fuuf ci sunu bopp ak sunuy kër. Kon noo ngi santaat Sëñ Tuubaa bu baax, di la ko di sàkkuwaat ñaan ci jëmmam ji, fépp fu mu yéenee yeggale liggéeyu maamam bi mu yeggale ko ba mu sës rek. Doomi baayam yi mu bokkal Sëriñ Amarit noo ngi leen di massaw, ndax li tax mooy wallaahi azim toggoo nañ koog ñun ba waruñu ci dara. Bu doon lu nuy war toggoo nañ koog ñoon ba waruñu ci dara. Kenn ku ci ne ku nu ci xool ak rangooñam dal ci dënnam. Noo ngi leen koy tuubal bu baax Mbàkke, noo ngi leen di tuubal loolu bu baax Mbàkke. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi ñu ngi lay siyaar Mbàkke te di la ñaanal Yàlla yàggal la fi nga ànd ko wér. Waaye man nag lii may wax Mbàkke man la engagé wut kenn, ndax dafa mel na ne coow li ci ëpp sama kaw la dal. Bari na ñoo xamante ne ñi ngi ñaawal mbir mi te man lañ ko féetaleel. Ma lay wax ne Mbàkke lenn rek a tax may jël kàddu di tuubal Cheikh Mouhamadou Mountakha. Bëgg Cheikh Mouhamadou Mountakha, maa ngi koy jéggulu ngir jëmmi Serigne Touba ci baat boobu nga xamante ne wax naa ko te mu naqari ñu baree bari. Maa ngi koy jéggulu, di jéggulu njabootu Serigne Touba gi yëpp, waaye di jéggulu tamit xalifa Serigne Jéeri Waadaan Sugu ak xalifa ëtt bii mu sëñ Ahmad Tafsir, Serigne Bamba moom sëñ Ahmad Tasrif, di jéggulu sama waajur Serigne Mama Sugu. Ban ko déggee naqari na leen lool, waaye nag Mbàkke fam tolloon ci man la, ndax Waadaan la ñu fekk ñu wooñu nañu daal li fi xew doy na waar. Man ak sëñ Ahmadum sëñ Bamba mii ak sëñ Murtala rakk sëñ Sidi ak soxnaam, ma ànd ak ñoom ci sama oto ñu ñëw. Bañ ñëwee lañ ñu waxoon ak li nu gis metti lool Mbàkke ba ca kanamu Yàlla. Ban ma dikkee rajo yi mer naa, xamatuma fu ma nekk ak sëñ Sidi fu mu toll ci man, di sama xarit, maa ngi moom ñu ànd demandoo daara, jógeendoo daara, àndandoo dem jàngi ji xam-xam. Woy juróom bu jigéen ak sëñ Mama bokk ndey ak baay, ma xam ne lii sëñ Mama waroon na ñëw lijjanti ko te sëñ Mama mënta ñëw. Loolu rek moo tax Mbàkke na ma waxee ma waxee ko, waaye maa ngi koy tuub bu baax a baax te xam ne ba ma koy wax nekkatuma woon, ndax booba sama xol jeex na. Waaye maa ngi jéggul sëriñ Muntaxa, di jéggul njabootu sëñ Touba. Mbàkke yàlla nga fi yàgg te wér ci barkeb sëñ Touba. Jërë ngeen jëf.
Bokki jullit yëpp, nee na mi ngi leen di nuyu ci turu Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, di leen jottali ay kàddoom yu bàyyi ko ci moom jëm ci njaboot gi. Nee na mu teg ko nag ci loxol sëñ Xaadim mii Nga xam ne moo fi toogal sëriñ Seex Coro mi xalifab sëñ Amar Fall.
Moo fi kàddu yu rafet yi nga xam ne
Te njëkk fee wax nag kàddoom yu rafet yi nga xam ne
nee naa ko daanaka mënoon naa jeexal jotaay bi,
sëriñ bi nee na ko sa kàddu yii dey mënoon naa jeexal jataay bi.
ndax lamb na lépp.
Ndax la làmb na mbooleem li ñu waroon a wax.
Di nuyu Serigne Sidi
Nee na mi ngi nuyu sëriñ Sidi
mi nga xam ne Yàlla def na
mi nga xam ne Yàlla def na
xew-xew bi dal ci moom,
xew-xew bii dal ci moom.
te moom itam mu ànd ci ko ngëm,
Te moom itam mu ànd ci ak ngëm Yàlla,
ànd ci nangu ko it,
ànd ci it ak nangu dogal bi.
te loolu mooy li am solo,
Te loolu mooy li am solo.
ndax Serigne Touba loolu la ñuy jàngal,
Ndax kat loolu yi lañu sëriñ Touba jàngal.
te moom seen njaboot gépp
Te moom seen njaboot gépp
moo leen seen baay yare
noo nii la leen seen baay yare.
tegu ci yoon,
Tegu ci aw yoon,
nangoo
nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey, di taxawu njaboot gi.
liggéey, taxawu njaboot. Nag ne daaw rek
Nee na naga ni daaw rek
ma ñëwee Ndar,
bi mu ñëwee Ndar,
ñëw na fa siyaare si ma,
moom Serigne Sidi ñëw na fa siyaare si ko, ànd ak teraanga yu baree bari.
ànd ak ay teraanga yu bari. Keroog laa ko njëkk gis,
Te nee na keroog la ko njëkk a gis.
kon borom posté
Muy borom Pastef lool, di boromub taxawaay.
borom taxaw ba keroog laa ko gisaat ba mu fi ñëwee ci tool yi,
Keroog laa ko gisaat mooy bam ñëwee ca tool ya, ànd ci xew-xew bii.
ànd ak ci xew-xew. Ñu nuyu nag bu baax Serigne Bamba
Nee na mi ngi nuyu nag bu baax Serigne Bamba
ñu xalifa Serigne Ahmadou Tafsir Sougou,
mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Ahmad Tafsir Sougou,
di ko jot li kàddu Serigne bi,
di ko jottali kàdduy sëriñ bi.
ndax moom posté bu ne woon ci bàyyam
Ndax kat moom sëñ Bamba xalifab sëñ Ahmad Tafsir, Pastef ba nekkoon ca baayam moo nekk ci moom.
moo ne ci moom. Serigne Ahmadou Tafsir
Ndax sëñ Ahmadou Tafsir
Serigne Touba la nekkaloon,
Sëriñ Touba la nekkaloon, jege woon sëñ Touba lool,
jege woon ko lool, xamoon ci Serigne bi lu bari,
xamoon it ci Sëriñ Touba lu bari.
waxtaanam ku fa mas a teew boo fa jógee da nga amaat yëg-yëg bu rëy ci sëriñ bi,
Waxtaanam ku fa mas a teew boo fa jógee da nga amaat yëg-yëg bu rëy ci sëñ Touba.
ndax wax yi am solo yi mu daa fàttali,
Ndax wax ju am solo ji nga xam ne sëriñ bi daana ko fàttali, te moom bu ko daan wax ni ko ko Sëriñ Touba waxee la ko daan waxe.
te daa ko waxee ni ko sëriñ bi daa waxee, daa wax ne Serigne Touba bi ma dégg ñu koy waxtaane
Da daan wax ne Sëriñ Touba mi ma dégg ñu koy waxtaane day ak ma ma xamoon ca njaareem wuute na lu baree baree bari.
ak ma xamoon ci njariñ wuute na lu dafa dundoon sëriñ bi ñàkk caaxaan lool.
Ndax moom daa dund sëriñ bi, ñàkk ay caaxaan lool.
Maamam sëñ jëri
Maamam sëriñ Jéeri
dégg naa ci sëriñ Souhaïbou
dégg naa ci sëriñ Sohaybu
mu wax ne bi mu wàccee liggéey,
mu wax ne bi mu wàccee ab liggéey, ndax moom da doon def
ndax moom du doon def ku juddu bu dee góor mu tudde ko Sëriñ Tuubaa, bu dee jigéen mu tudde ko Soxna Jaara, moo ko jëkk def.
ku juddu bu dee góor mu tudde sëñ Touba, bu dee jigéen mu tudde Soxna Jaara. Moo ko jëkk a def ci yoon wi.
Te boo gisee ko rek sëñ bi ci saahir
Te booba gisee gut ak Sëriñ Touba ci Zahir, ba Yàlla daje mu daje ak sëriñ bi.
ba Yàlla ko mu dégg ak sëñ bi. Kooku xam ngeen ne ab cëram ci Yàlla kenn xamul fu mu àgg.
Kon kooka xam ngeen ne ab cëram ci Yàlla kenn xamul fu mu àgg.
Bi mu fi bàyyi ko nag
Bi mu fi bàyyi ko nag
bañ taxawu ko ba noppi,
ba ñu taxawu ko ba noppi,
sëriñ bi laaj sëñ Mbàkke bi su ne ko
Sëriñ Touba laaj sëñ Mbàkke Buso ne ko ndax gisoon nga sa bàjjan Soxna Jaara?
ndax gisoon nga sa bàjjen Soxna Jaar? Sëñ Mbàkke ne ah Mbàkke de xanaa loolu yaa ko mën a gis.
Soxna Jaara. Sëñ Mbàkke ne ko loolu de yow mii rek yaa ko mën a gis.
Mu ne ko ñëwoon na ci julli,
Mu ne ko ñëwoon na ci jullee ga de.
waaye suñu son bi daana ko nekk.
Loolu sëriñ Sohaybu daana ko nettali lu bari.
Kon yéen li ngeen doon ci yoon xam ngeen
Kon yéen li ngeen doon ci yoon wi xam ngeen ko bu baax, te ñëpp xam nañ ko, nangul leen ko.
ñëpp ko xam. Di nuyu sëñ Amadou Sougou mii
Di nuyu nag sëriñ Ahmed Sougou mii
nga xam ne jàmbaar loolu moom itam
nga xam ne moom it jàmbaar la lool.
li ne ci sëñ Bàmba rek moo ne ci moom,
Li ne ci sëñ Bamba rek a ne ci moom.
ndax sëñ Bàmba sëñ Ahmadu doomam ji doon wax léegi
Ndax sëriñ Bamba sëñ Ahmadou doomam ji doon wax léegi,
ñuy wax dama yéegaat yéemaan mbirum sëñ Tuubaa,
nee na bi muy wax moom sëriñ Basiru daa yéemaat mbirum sëñ Touba.
ndax lu gën a mujj rek gën a gëm sëñ Tuubaa, ndax moom baayam
Ndax lu gën a mujj rek gën a gëm sëñ Touba. Ndax moom baayam
dafa jeex ci sëñ Tuubaa boobu
daa jeex lool ci Sëriñ Touba.
mënta waxee ñaari baat te jógut,
Munta wax ak yow ñaari baat ci sëñ Touba te jooyut.
ñëpp nag mu jaxasoo ñoom.
Ñëpp it mu jaxasoo ak ñoom.
Waaye ndeysaan bi mu wéradee moo tax ñëpp la metti,
Waaye ndeysaan bi mu wéradee moo tax wéradeem gi ñëpp la metti.
kon dañ ko ñaanal mu yàgg gën fa yàgg,
Kon nañ ko ñaanal rek mu gën fee yàgg.
waaye ñu xam ne defaru Sëñ Tuubaa du yàqu,
Waaye ñu xam ne defaru sëñ Touba du yàqu.
ndax moom i kàddoom yi ku ko dégg
Ndax moom mii kàddoom yi ku ko dégg
ak li ne ci moom ci xam-xam ak nga dégg ni mu waxee nga xam mbirum Sëñ Tuubaa du yàqu.
ak li nekk ci moom ci xam-xam ak nga dégg ni mu waxe, nga xam ne mbirum sëñ Touba du yàqu de.
Sëñ Ahmadu yow itam ñu ngi lay gërëm di la ñaanal suñ borom saafara yaram ba, ndax yow itam lu ma saxee ci waa kër Sëñ Tuubaa
Sëñ Ahmadou yow it ñu ngi lay gërëm di la ñaanal sun borom saafara yaram wi. Ndax yow it kat lu mas a xew ci waa kër sëñ Touba kenn du la fa jiitu, ñëpp la ràññee ngir sa taxawaay.
kenn du dafa jiitu, ñëpp la ràññee ngir sa taxawaay.
Ñu ngi lay sant bu baax yow itam.
Kon ñu ngi lay sant yow it bu baax.
Yaakaar naa 1996
Yaakaar naa ne 1996 wala 15 laa njëkk a ñëw ci këram gii.
wala 15 laa njëkk ñëw ci këram gi. Yàgg na.
Yàgg na.
Kon moom xam naa ko bu baax.
Kon moom xam naa ko bu baax.
Di nuyu sëñ Mama
Di nuyu nag sëñ Mama
nga xam ne moom sama digg ak moom
nga xam ne moom diggam ak moom adduna sépp xam nañ ko.
adduna sépp xam nañ ko. Boole gi ñu Sëñ Tuubaa boole.
Boole gi nga xam ne sëñ Touba moo leen ko boole.
Daanaka mën naan dëkk bi ba mu jeex
Mën naa wax ne dëkk bi ba mu jeex ginnaaw sëñ Saliou daanaka man rek la fiy siyaare si.
ginnaaw Sëñ Saaliw daanaka man rek la fiy siyaare si. Kon loolu te moom
Kon loolu te moom
ku ko xam ku ne xam ne boo séenee jëmmam rek xam ne nitu Yàlla ngi.
ku ko xam ku ne xam ne boo seenee jëmmam rek xam ne nitu Yàlla dëgg ngi nii.
Kon loolu ñu ngi koy ñaanal moom itam.
Kon moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax, di sant njaboot gépp
Di sant jaboot gépp ci xew-xew bi fi am.
ci xew-xew bii nag nga xam ne moo fi am.
Ndax ñëwoon ngeen fa keroog ci tool ya
Ndax ñëwoon ngeen keroog ca tool ya,
ba ngeen ma waxee itam dama leen waxoon ne leen
ba ngeen ma waxee itam dama leen a waxoon na leen
Sëñ Abdou Lahad daa am lu mu daa wax.
sëriñ Abdou Lahad de daa am lu mu daan wax.
Daa wax na bu dara xewee na ngeen fexe ba ma yëg ko, waaye na may saafara nag bu ci seen yoon ne.
Da daan wax ne bu dara xewee na ngeen fexe ba ma yëg ko, waaye na may saafara nag bu ci seen yoon nekk.
Kon sëriñ bi yëg na ko, Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Kon sëriñ bi yëg na ko, Seex Muhammadul Muntaxa.
Yàlla def itam nag
Yàlla def itam nag
moo leen wool boppam.
moo leen wool boppam,
Fekk Sëriñ Sidi bi la njëkk a jot.
fekk sëñ Sidi mii la njëkk a jot.
Biñ ko nee sëriñ bi lay bëgg a jot ci numéro,
Biñ ko nee sëriñ baa ngi lay bëgg a jot ci ab numéro,
am na bëkk déggam bu sant si la bu lay woo jox la ko,
am na bëkk néegam bu sant si la bu leen di woo, bu lay woo jox la ko.
bu lay woo jox la ko. Moom pësteefam daa tax daa fay téléphone ne waruma wax ak sëñ bi ci téléphone.
Moom Pastefam daa tax daa fay téléphone am, ne waruma wax ak sëriñ bi ci téléphone.
Ba moo ko waxee ma ne ko loolu nag du boo demee nga ubbi téléphone te diglu ko,
Bam ko ko waxee sëriñ bi ne ko boo demee ubbil téléphone bi te dégloo, ndax sañoo ko woo,
ndax sañoo ko woo, ndax man mii di wax yow duma woo sama kilifa,
ndax man mii di wax ak yow kat du ma woo sama genn kilifa, waaye ndagam nag moo la woo wuyu ko.
waaye nag li nga moo la woo wuy ko. Kon sëñ bi leen wol boppam, waxal leen boppam kàddu yam leen di wax,
Kon sëriñ bi moo leen wool boppam, waxal leen boppam kàddu yam leen di wax,
ci wax leen ni ñu ko war a delloo ci Yàlla,
ci wax leen ni nga xam ne mbir mi ci ngeen ko war a delloo ci Yàlla ak ni ngeen ko war a muñee.
ni ñu ko war a muñe. Ba noppi wax leen ne danaa yebal Basiiru mu ñëw ba ci yéen, mu nemm ko si leen, masawu leen ci coono bi, ci xew-xew bi.
Ba noppi wax leen ne danaa yabal Basiiru mu ñëw ba ci yéen, mu nemmiku si leen, massawu leen ci coono yi ci xew-xew bi.
Kon tey ndigale ma andi,
Kon tey jii kat ndigale ma andi, ñëwuma ci sama turu bopp, ñëwuma ci sama tànki bopp, ndigalul sëñ Tuubaa rek ma fi andi.
ñëwuma ci sama turu bopp, ñëwuma ci sama tànki bopp, ndigalu sëñ bi ma fi andi. Kon ñor na ko, ndax sëñ bi xam ne maa ngi woon ci tool ya,
Kon ñor na ko, ndax sëriñ bi xam ne maa nga woon ca tool ya,
waaye dana li ngay def lépp bàyyi ko te dem.
waaye daf ma ne bàyyi li ngay def lépp ca dem.
Kon loolu lam làmb moom xam na ko.
Kon loolu lam lamb moom sëñ bi xam na ko.
Li ci des nag ñoo xam ne Alxuraan dafa wax ne
Li ci des nag ñu xam ne alxuraan daa wax ne
asa an takrahu shay'an
hasha an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum.
wa huwa xayrun lakum. Léeg-léeg nga bañ dara
Léeg-léeg daal nga bañ dara te fekk li ngay bañ moo gën ci yow.
te fekk moo gën ci yow. Wa asa an tuhibbu shay'an
Wa hasha an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum.
wa huwa sharrun lakum. Asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum.
Hasa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum.
Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum.
Wa hasa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum.
Léeg-léeg nga bëgg dara yi
Léeg-léeg it ngay bëgg dara te fekk li ngay bëgg moo gën a bon ci yow.
te fekk gënu ci yow. Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fiihi xayran kasiiran.
Hasa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi xayran kasiran.
Léeg-léeg mbir metti ci yow
Léeg-léeg mbir metti ci yow muy ab nattu,
am nattu, nañ xam ne jullit a ko tax a jóg.
nañu xam ne jullit moo tax ab nattu jóg.
Yéefar nag mbugal moo tax mu jóg.
Yéefar nag mbugal rek ko tax a jóg moom.
Kon Yàlla ki ne ci yoon
Kon ki ne ci yoonu Yàlla
kooku la suñ borom di nattu.
kookee nag la sëñ sun borom di nattu.
Kon nag alhamdulilah rabbil alamin,
Kon alhamdulillahi rabbil alamin, biñ leen yaree yéen ba ngeen xamee ko noonu, yal na leen Yàlla saxal ci loolu.
biñ leen yaree yéen ba ngeen xamee ko noonu, yal leen Yàlla saxal ci loolu. Ñu ngi leen di sant bu baax, ndax ni ngeen xam ne na ma ko waxoon Baye Fall démb,
Ñi ngi leen di sant bu baax. Ni ngeen xam ne na ma ko waxe woon Baay Faal yi démb,
genn njaboot rek la, njabootu Cheikh Ibrahima.
genn njaboot rek la, njabootu Seex Ibra, amuñu bëgg, amuñu bañ, duñ laaj it ndigal.
Amuñu bëgg, amuñu bañ, duñ laaj ndigal itam. Kon sëñ bi leen ci jox ndigal ba ñuy jug itam lu mel ni taxu leen war a jóg.
Kon sëñ bee leen di jox ndigal. Ba ñu jóg itam lu mel nii taxu leen a jóg.
Kon nag li ñuy wax accident tey dogalub Yàlla, loolu suñ borom ko tudd, tubaab accident la ko tuddee
Kon li ñuy wax accident tey dogalub Yàlla, loolu suñ boroom a ko tudd. Tubaab accident la koy tudde bu gisee xar baax.
bu gisee xar baax. Kon lii nag li nga xam ne am nattu la
Kon lii nag na ngeen xam ne ab nattu la ci yéen, di dogalub Yàlla it boo xam ne kenn mënutoon a tee mu jaas.
di dogalub Yàlla boo xam ne kenn mën teewoon mu jaar. Kon nag Yàlla na ko Yàlla yemale ba lu mel ni bañ a xewate,
Kon Yàlla na ko fi Yàlla yemale ba lu mel nii moom bañ a xewati ci yéen.
ndax nañ xam ne Touba
Ndax nañ xam ne Touba
la ci Sëriñ Touba daa wax rek, adduna sépp daa defub daay ba tàkk, ku ci bëgg mucc demal ci sama dëkk bi ci Touba.
la ci sëñ Touba daan wax, adduna sépp dana def ak daay ba tàkk, ku ci bëgg a mucc demal ci sama dëkk ba ñuy wax Touba.
Waxoon na it ne ku fa sam xel indiwut
Waxoon na it ne Ku fa sam xel andiwut, saw xel da nga ko samp ñëw fa.
saw xel dina la fa indi. Kon nag nañ xam ne fi àdduna toll
Kon xam nañu xam ne fi àdduna toll
la Sëriñ Saaliw daa wax rek,
la Serigne Saliou daan wax,
ab président Abdoulaye Wade ko waxoon
président Abdoulaye Wade la ko waxoon ci ay mbir yu xewoon ak i xalaat yu jugoon.
ci ay mbir yu xewoon ak i xalaat yu jugoon, mu ne ko yoon wi de lu mu am ci ay soppe
Mu ne ko yoon wi dey lum am ci ay soppe am na ci ay noon lu ko ëpp.
am na ci noonu lu ko. Kon nag dëkk bi itam ñi fi dëkk nañ xam ne
Dëkk bi itam ñi fi dëkk nañ xam ne
tawfeex la ju leen suñu borom defal,
tawfeex la rek ju leen suñu borom defal, joo xam ne sëñ Tuubaa moo ñu ko defal, Yàlla defal ñu tawfeex ji.
ju ñu Sëriñ Tuubaa defal, Yàlla defal ñu tawfeex ji. Waaye na xam ne àdduna sépp
Waaye nañ xam ne àdduna sépp ñi bon ñëpp seen siibal moom Tuubaa la.
ñi bon ñëpp seen siibal Tuubaa la. Buñ sañoon Tuubaa saa suñ xëyee
Buñ sañoon Tuubaa saa yuñ xëyee dégg fi luñ fi wërtana dégg.
dégg fi luñ fi war a dégg. Moo tax lu fi xew lu néew néew danañ ko ëcc ba mu àgg ci àdduna si
Moo tax lu fi xew lu néew néew danañ ko ëcc ëcc ba mu àgg ci àdduna sépp ngir bëgg a wane ne Tuubaa nii la mel.
ngir bëgg woon ne Tuubaa nii la mel. Waaye loola nag Yàlla du leen ci faral, ndax bu fekkonte ne du pàggu defu Sëriñ Tuubaa kon dëkk bi du agsi, ndax luy gàllankoor def na
Waaye loola nag Yàlla du leen ci far mukk, ndax bu fekkonte ne du pàgguteefug sëñ Tuubaa kon dëkk bi du agsi fii. Ndax lépp luy gàllankoor ab dëkk rek def nañ ko ko, waaye du agsi mukk.
waaye du agsi mukk. Li ci des nag sunnatullahi fil ardi la, mook dund ni ñoo ànd, naka jekk daa am te ba àdduna tukki faaw muy am.
Li ci des nag sunnatullahi fil ardi rek, moog dundum nit ñoo ànd, naka jekk danaan am, te ba addunay tukki it day am.
Ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ne àdduna du jag mukk waaye du yàqu mukk, neen lu agsi nag fexeel ba rafet ca.
Ndax sëñ Tuubaa da daan wax ne adduna du jag mukk, waaye du yàqu mukk, waaye lew agsi nag fexeetal ba rafet ca loola.
Kon loolu rek ci am solo.
Kon loolu rek a ci am solo.
Waaye ñi dëkk ci dëkk bi it
Waaye ñi dëkk ci dëkk bi nag
ñun ñëpp nañ takkaat suñu laxasaay
ñun ñëpp nag nañ maase takkaat suñuy laxasaay te gën a góorgóorlu, te xam ne dëkk bi nag ñëpp a fi ñëw léegi.
te gën a góorgóorlu te xam ne dëkk bi ñëpp fi ñëw. Sëriñ Tuubaa da ko sancoon, am lu mu bëggoon mu mel ci dëkk bi,
Ndax sëñ Tuubaa da koo sancoon, am lu mu bëggoon mu mel ci dëkk bi, ñaan ko sunu borom it ba sunu borom may ko ko.
ñaan ko suñu borom it ba suñu borom may ko. Kon Tuubaa li muy yaatu yaatu
Kon Tuubaa lu muy yaatu yaatu du ab dëkk nag, kër la.
du dëkk kër la, ak kër nag ku ne sa kër
Kër nag ku nekk sa kër
na nga bëgg mu mel noonu yaa tax ba loolu mel ko.
na nga bëgg mu mel ni yaay taxaw ba loola mel ko.
Kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha andiwu fi dara lu yees, lam fekkoon kilifaam yi doon ko sàmm rek
Kon Cheikh Mouhamadul Mountakha andi wu fi dara lu yees. Lam fekkoon kilifaam yi daan ko sàmm rek, loolu rek la fas yéene sàmm.
loolu fa séenee sàmm, te lépp nag
Te lépp nag
tënku ci ay teggin.
tënku ci ay teggin.
La ma waxoon démb rek, bii di iyaal yi bilaa bukaay, Sëriñ Tuubaa ko ñaanoon kon suñu borom Yàlla nga may
La ma waxoon démb rek, bi di xiyaali bilaa bukaay sëñ Tuubaa ko ñaanoon. Ndax sun borom yow Yàlla nga ma may nga gindi sama njaboot ci lu ñu leen di dóor nag ay yar, nañ ami teggin te dus leen dóor ay yar.
nga gindi sama njaboot ci lu ñu leen dóori yar, ay nañ ami teggin te disu leen dóori yar. Sëriñ Tuubaa ñaanoon loolu,
Loolu sëñ Tuubaa ko ñaanoon.
ñaanoon fi yërmande, wax na ko fu bari ci mat la foos.
Ñaanoon fiit yërmande, wax na ko ci baree baree bari ci Matlabul Fawzayni.
Kon nag ñun ñëpp li suñ warugar rek mooy sàmm loola, xam ne sëñ bi dëkk képp ku fi dëkk rek,
Kon ñun ñëpp li suñ warugar mooy sàmm loola, xam ne dëkk bi daal képp ku fi dëkk,
ndax ni ko sëñ bi waxe woon, ku fi sam xel indiwul saw xel indi leen, ñi fi seenam xel indi
ndax ni ko sëñ bi waxe woon, ku fi sam xel andiwut saw xel moo la fi andi. Yéen ñi nga xam ne seenum xel leen fi andi mooy taalibe yi.
mooy taalib yi, ñi fi seenam xel indi itam mooy ñi fi koom-koom yi indi, te loolu bari na fi.
Ñi fi seenu xel andi it nag mooy ñi fi koom-koom mi andi, te loolu bari na fi.
Kon ñooña ñoom ñoo bokk dëkk bi, waaye bokkuñu jublu nag, ndax ñun Pastef ñu fi indi, dëkkaale ak Sëriñ Tuubaa ñu fi indi, ñoom koom-koom àdduna leen.
Kon ñooña ñoom ñoo bokk dëkk bi, waaye nag bokkuñu ak jublu ci, ndax ñun Pastef fa ñu fi andi, dëkkaaleeg sëñ Tuubaa ñu fi andi, ñoom koom-koomum addunaa leen fi andi.
Kon nag ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo amul rax ci biir, ndax ba ci lii xew rek feeñ na ci ñoo xam ne feneen leneen leen tax a jóg, te loolu ci la seetaan di jaare.
Kon nag ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo amub rax ci biir, ba ci lii xew rek feeñ na ci, ñoo xam ne la leen tax a jóg, ca loolu ci la saytaane di jaaree.
Ndax lii Ahmadu doon wax léegi, li tax ñoom ñu dellusiwaat lu mel noonu ko indi mooy ñeneen ñu fa dëkkut, dëkkuñ ci kër gi, dëkkuñ ci daara ji, taxaw ci télé di tànn,
Ndax lii Ahmadou doon wax léegi, li tax ñoom ñu dellusiwaat lu mel noonu moo ko andi, mooy ñeneen ña fa dëkkut, dëkkun ci kër gi, dëkkun ci daara ji, taxaw ci tëli bi di taal ay pono, ñooñu la leen tax a jóg.
loolu leneen leen tax a jóg. Ndax yéen ñi am kilifa te tënku ci seen digalu kilifa, la leen seeni kilifa wax ngeen def,
Ndax yéen ñi am kilifa ci tànku ci seen ndigalul kilifa, la leen seen kilifa yoo wax rek ngeen def, te bu ngeen ko defutoon tey ay bakkan dana fi rot.
te bu ngeen ko defutoon te ay bakkan dana fa rot. Te jëleen naa njabootu Sëriñ Tuubaa,
Te jëlale naa njabootuk sëñ Tuubaa, ndax sëñ Sidi mii mu dal ci kawam
ndax moom mii mu dal ci kawam ñooyam ci sëñ bi.
ñooyam rek sëñ Tuubaa.
Kon xam ngeen ab Baay Faal du jël lor
Kon xam ngeen ne ab Baay Faal du jër lor di ko jëmee ci sëtu sëñ Tuubaa.
di ko jëmale sët Sëriñ Tuubaa. Jëleel naa ko moom, waaye sëti Sëriñ Jéeri yii ab Baay Faal du jël lor
Jëlale naa sëñ Sidi, waaye sëti sëñ Jéeri yii Baay Faal du jël lor di ko jëmee ci ñoom.
di ko jëmale ci ñoom. Ndax moo tax ba leen sëñ bi joxe ndigal it
Moo tax ba leen sëñ bi joxee ndigal it
wër nañ seex sëpp waxtaan ak ñoom, ku ci ne ñu leeral leen sëñ bi sant.
wër nañ seex sépp waxtaan ak ñoom, ku ci nekk ñu leeral la li la sëñ bi sant.
Ndax Loola lañ ci jublu woon ñoom it.
Ndax ñoom it loola lañ ci jublu woon.
Bañ ak réeroo Kon nag.
Bañ ak réeroo. Kon nag.
Nañ xam ne.
Nañ xam ne.
Njabootu Cheikh Ibrahima.
Njabootuk Cheikh Ibra.
Ak njabootu Sëñ Jéeri Waadaan.
Ak njabootuk sëñ Jéeri Waadaan.
Sëñ Tuubaa boole na leen ba noppi.
Sëñ Tuubaa de boole na leen ba noppi.
Adduna du leen tàggale.
Adduna nag du leen tàggale.
Du leen tàggale.
Du leen tàggale.
Bakkan du leen tàggale.
Bakkan du leen tàggale.
Seytaan du leen tàggale.
Seytaane it du leen mën a tàggale.
Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké.
Ndax Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké.
Daana wax ne.
Daana wax ne.
Touba Serigne Touba defar na ko ba mu jekk.
Touba day Serigne Touba defar na ko ba mu jag.
Kenn mënatu koo yàq.
Kenn mënatu koo yàq.
Nee na képp ku boo yàq nag.
Nee na képp ku jóg na ngir bëgg koo yàq.
Yaa fi yàqu.
Yaa cay yàqoo.
Mënees na fee jéem a yàq.
Manees na fee jéem a yàq nag.
Ba yàqoo fi.
Ba yàqoo fi.
Waaye mënees na fee jéem a defar.
Waaye it nag manees na fee jéem a defar.
Ba defaroo.
Ba defaroo fi.
Moo tax képp koo xam ne.
Moo tax képp koo xam ne.
Mas nañoo gis mu fi doxee lu jaaduwul.
Mas nañoo gis muy doxee ci Touba nu jaaduwul.
Wala muy yëkkati kàddu yu jaaduwul.
Wala muy yëkkati kàddu yu jaaduwul.
Ak mu jëm lu ñaaw lay doon.
Ak mu jëm lu ñaaw lay doon.
Kon yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kon yàlla nañ ci Yàlla musal.
Suñ borom nag.
Sun borom nag.
La mayoon Sëñ Tuubaa.
Lam mayoon sëñ Touba.
Du ko nangu.
Du ko nangu mukk.
Kon nag nañ góorgóorlu.
Kon nañu góorgóorlu.
Te sax ci taalibe.
Te sax ci ak taalibe.
Incha Allah sëriñ bi dafa fatu woon.
Incha Allahu sëriñ bi daa fatu woon.
Waaye bu ñibbisee jàmm rek.
Waaye bu ñibbisee ak jàmm rek.
Yéen ñëpp dañ leen gis.
Yéen ñëpp dana leen gis.
Waxtaan ak yéen.
Waxtaan ak yéen.
Lam war a wax ak yéen.
Lam war a wax ak yéen.
Loolu nag ci moom la ne.
Loolu nag ci sëriñ bi la ne.
Fi ma yem loo rek.
Fi mu ma yem loo rek. Falaa sañ a yem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.